Les contes de chez nous.
Waaw, léegi benn paa la woon. Paa bi mu ne Fatou léegi da koy toggal añ bu neex te xoolal ku ngelawal ci añ bi rek mu pini la. Fatou ne ko waaw. Léegi nag jékki-jékki gaa yi sukk ci ndab li rek, caat bi ne peew. Mu ne ko Fatou, lu ma la waxoon, pinil waay. Caat bi dem. Mu ne waat magu caat bi ñëwaat ne waat keew. Mu ne ko Fatou, acca waay na dem. Muy ñaar, mu des moom ak Fatou. Mu jékki-jékki rek Fatou maye ko ci mbër. Mu ne ko eh jógal ca ruq ba. Jékki-jékki rek paa bi di dóor di dóor di dóor di dóor di dóor di dóor ba ci kanam rek jékki-jékki ne rendew. Mu ne ko Fatou, mu ne ko pini ma.